Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Mame Ali di am mbégte rek ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, dañu koy defee ak yéen saa su ne, di dalal ay ndaanaan, waaye tey nag ma toog ak suma benn frère boo xamante ne ni ñu koy waxee, dootuñu ko présenté sénégalais ci li nga xamante ne moo di milieu showbiz bi, rawatina ci milieu art bi nga xamante ne yàgg na cee wane boppam, doon doomu Parcelles Assainies. Suñu frère Talla Hann tey la ñu dalal, waaye aussi mu nekk ci groupe bu Makan di tëggal ki nga xamante ne mooy le chanteur Ibro Nadio. Ñuy def lu neex nag loo xamante ne saa su ne bu ñu ko defee, fans yi ak soppe yi dañu ciy bég, du ci kontaan bu baax a baax. Ni ko noonu nag tey la ñu ko dalal, fas yéene waxtaan ak moom fii ci Sénégal Buzz 221. Le frère Talla Hann, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di kontaan bu baax a baax a baax.
Waaw, ah, xanaa di la fay rek, sama waa ji El Hadj, suma frère, suma lépp. Ak koo xamante ni moom yaakaar naa suma diggante ak moom leer nañu bëri. Ndax yow moom vraiment suma frère nga. Am na loo xamante ni su ma ko bañalee ñëpp sax, yow moom ma ko waxee dama la koy nangul. Ndax yow moom suma lépp nga. Vraiment kon maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna. Di sant Yàlla, jullu ci yonent bi. Di gërëm suma ñaari waajur. Rawatina sama sëriñ bu tedd bi nga xam te ni moom, fu may wax rek moom laay ubbee. Ndax moom waaw, moom mooy sama wasila. Waaw, di ko siyaaraat baax, di siyaar sama waajur bu góor, di siyaar sama famille yëpp. Di bëggee ñëpp quoi, El Hadj.
Macha Allah, mi kàddu nuyoo yu am solo. Yaakaar naa ni ko ñi nga xamante ne rek noonu la ñu ko dalalee, nee naa leen ndaw la loo xamante ne yàgg naa wane boppam ci li nga xamante ne moo di milieu art bi. Tey nag waxtaan bi dañu koy tënk tuuti ci waxtaan li nga xamante ne moo di showbiz, artistes yi, naka milieu art bi taa?
Waaw, milieu art de maanaam comme ni ma koy waxee chaque jour, métti na méttiwul, mais nag boo bëggee dégg dëgg du part. El Hadj, boo ma laajee ci milieu art dinañ ci sawar a wax, parce que en fait ñun art peut-être que mën naa ni yàgg nañ ci, yàgguñ ci. Parce que boo juddee ci ëttu art, yaakaar naa art warulaa jaaxal. Kon am na nuñ ci xam as tuut loo xam ni mën nañ ko wax. Mais showbiz bi daal vraiment métti na méttiwul, parce que li tax métti na méttiwul mooy showbiz daal kenn xamul lan la.
Lu tax kenn xamul lan la méttitu showbiz?
Waaw, parce que méttitu showbiz daal mënta weesu. Gis nga àdduna jamono bi ñu toll nii. Man moom wax dëgg fa ne Yàlla naajo maa ngi koy tëggal, suma raq la, suma xarit la. Passage ma koy nuyu, di ko siyaar, di nuyu waykat chanteur yëpp, ndax ñoom ñëpp sumay xarit lañ. Aw ma ci kenn xaar ma Yàlla, ndax ñoom ñëpp ku ma ci dajal benn bët bi nga may xoolee, ñi ma ci war a féetee raq ñi ngi may xoolee bëtu grand frère, ñi ma ci féetee tamit grand frère maa ngi leen xoolee bëtu grand frère. Mais man moom dama préféré que ni man dootuma sacrifier sama bopp ci musique quoi. Waaw, parce que li tax mooy boo sacrifier sa bopp ci musique, da ngay perte lu bëri. Parce que li tax ngay perte lu bëri mooy jamono metti na façon metti boo xam te ni da ngay sacrifier sa bopp ci benn affaire, xëy après doo ci am lu neex. Te showbiz léegi nekk na loo xam te ni ki ngay àndal di ko dimbali, di ànd ak moom, di ko wane, di ànd ak moom, di ko dooleel, mooy xëy xam nga def la loo xamante ni du neex ci sa xol daal. Waaw, moo tax xam nga léegi daal man showbiz moom wax dëgg fa ne Yàlla, képp ku ma ciy liggéeyal tamit damay seq ak yow diggante liggéey ak fay. Ma liggéeyal la nga fay ma. Man daal loolu laay seq ak yow quoi, vraiment vraiment.
Xam naa ni dinaa ñëw après ci yenn polémique yi nga xamante ne xëy na judd na ci yenn artistes yu mag yoo xamante ne ak seen nitu démb ñu daan defanteel wala nañ daan jàppanteel lu baax, tey bu ñaawoo amee wala yàqante am ci nit ñi la jege ñooñu ci lay jugee. Loolu ci biir showbiz.
Waaw, maanaam comme si que li nga wax rek, xam nga yow El Hadj, yow showbiz mën naa ni mën naa la ci wax, waaye yow it mën nga ma cee wax, ndax yow showbiz am na loo xam ne ni yow maîtriser nga ko. Kon loo xamante ni presque yaa ngi ciy bëgg a def lépp 20 ans. Kon donc nekkatoo ci xale bu ndaw. Mais yow showbiz, yow xam nga ni maanaam ñi nga gën a jege des fois ñoo lay yàqal. Ñi gën a jege ci yow des fois ñoo lay yàqal. Ba pare lu ci gën a garaaw mooy, billaay sedde Yàlla, da ngay dajeek ñoom ñu lay ree, di kaf ak yow, di reetaan ak yow. Fekk ñu ngi gor say tànk ci suuf. Bu ñu sañoon tey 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 nga daanu. Barke alxuraanu karim. Mais dafa am ñoo xamante ni daaneel leen du yomb. Parce que bu la Yàlla dimbalee nga am, nga sàkku ñaanu wayjur ba am ko, daaneel la du yomb. Waaw, moo tax des fois gars yi faaw ñuy bàyyi xel loolu. Am na ñoo xam ne kenn du leen laal, soo leen laalee rek laal laalaake.
Damay dégg léeg-léeg gars yi di wax naan showbiz milieu la boo xamante ne amul Yàlla, amul yonent bi, moo tax nit ñi gëmantewuñu, lu waay neex la ñuy defante foofu.
Waaw, man de wax dëgg fa ne Yàlla, man de gëm naa suñu borom, ndax bi nga ñëwee léegi léegi da nga maa fekk ma sëlmal julli ba yor sama kurus toog nga yegg si. Man de wax dëgg Yàlla, nit ku gëm Yàlla laa. Du ma dem ci sëriñ di fa tudd turu kenn, aw ma jotu tudd turu kenn. Waaye nag man moo am naa droit defar suma bopp ba nga xamante ne képp koo xam ne jub nga ci man, bu soobee Yàlla yonent bi, boo jubee ci man di nga xam ne man lii may laal nii, su ma ko laalee naa laal laalaake, voilà.
Démb sénégalais yëpp gis nañ soirée bu neex bi nga xamante ne joué ngeen ko fële ca Five. Yaakaar naa ni dinaa ñëw tuuti ci soirée boobu noonu ak la fa jot a xew. Waaye laataa ci soirée boobu noonu, polémique bi dafa bëri loolu ci Ibro Nadio nekkatul fi nga xamante ne moo di Subatel, génn na fa tey. Yaakaar naa ne di nga ñu si mën a indil leeral yoo xamante ne dina dal ci xelu askan wi. Nadio, yéen a ngi Subatel ba tey wala génn ngeen Subatel?
Waaw, sëy sax day dox ba ci yàgg mu jekki-jekki arrêté.
Waaw, dëgg la.
Sëy. Te sëy yaakaar naa moo gën a exiger ay nekk ci ay waaw contrat. Ndax loo xam ne ci Yàlla lu jóge. Bakkan a gën a fort, da ngay dox ba ci yàgg daanu këndëng dee. Te doo kenn du ci mën dara. Naajo jóge na Subatel. Loolu pour man ñaawluwuma ko, parce que li tax ñaawluwuma ko mooy en fait bëgg-bëggam la. Dama loolu laa jàpp. Parce que Subatel label la boo xam te ni ñi fa nekk ay nit ñu baax lañ. Matar Diop Subatel nit ku mën a jàppale doomu aadama la. Nit ku mën a dox ci social la. Nit ku jàppale tamit artistes yi nekk Subatel la. Waaw, nit koo xam te ni vraiment ku nekk Subatel rek mi ngi demalanteeg yow, di ñëwalanteeg yow, di demalanteeg say mbokk, di ñëwalanteeg say mbokk. Mais lëg loo ko bañ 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 seddal ko mën a daw. Bisu xuloo du ñëw rek may wax ci nit lu ñaaw mukk ci àdduna. Hélas, man ak yow mar taali bu ñu jote woon tey, dinaa indi ay arrière passé teg ko suma diggante ak yow, xam ni bu dee benn fan sax dund nañ ko lu rafet, àdduna gis ñu man ak yow. Kon donc boo nekkee ci àdduna di ànd ak nit ba seen ànd tàqalikoo, buy tàqalikoo na rafet, ndax ba muy am rafetoon na, kon bu tàqalikoo di am na rafet.
Mais tàqalikoo bi xuloo la wala lan la? Contrat bi moo jeex, wala dañoo sentiratul artiste bi ci biir Subatel, wala artiste bi dafa commencé déranger? Parce que sa fan yii ñu ngi gis guichet fermé yi nga xamante ne yéen a ngi koy def chaque dimanche. Lan mooy problème bi ba Ibro Nadio génn Subatel?
Non, mais Naajo moom wax dëgg fa neex Yàlla, guichet fermé yàgg na ko def avant muy nekk Subatel. Yàgg na def guichet fermé parce que Naajo mi ngi dooree fii ci boîte bi nekk ci rond point Yoff bi, mooy Philippe Senghor, rond point Philippe Senghor bi, mooy boîte bi nekk noonu à côté. Bulu sax chose defe naa. Fa la dooree, jóge fa ñëw Tropique di ko def guichet fermé, di ko def guichet fermé ba Yàlla def ni mu defee demee Subatel. Subatel tamit bi mu fay dem, dafa marqué empreinte am ci musique ba Matar Diop Subatel gis ko, jël ko boole ko ci boppam. Donc Naajo dafa prouver, wane boppam, looloo waral tey mu dem Subatel. Mais pour man, nit ku nekk boo nekkee ci sa yoon di liggéey, waroo déranger kenn, waaye waroo bëgg kenn ku la déranger it. Naajo bu nekkee Subatel, artistes yi nekk Subatel ñoom ñëpp kenn ku ci ne yaa ngi sa yoon di ko bay sa waar, di ci nekk ci li nga nekk te di doxal li ngay doxal te yàqaloo kenn.
Mais artistes yi fan ñu fa nekkaloon ñu ngi fa, pourquoi jóge bi? Lu fa jëlee Naajo?
Waaw, non, li ko fa jëlee peut-être que maanaam moom xam na ko. Te xam naa ne incha Allah bu neexee suñu borom, bu ñu doxalee ba ci kanam, peut-être que di nga ko gën a xam, ndax àdduna moom toll na foo xam te ni léegi lu taw a xam yàggul.
Te jamono bi ñu toll nii, loo bëggul nit ñi xam ko, bu ko def. Waaw.
Kon nañ noppi.
Même boo duggee ci biir néeg sax di def loo xamante ni bëggoo kenn xam ko, jàppal ni bis mën naa ñëw mu def fit. Waaw, ndax gis nañ fi yu bëri ci àdduna bi yoo xamante ni biñ koy def, defewuñu ko ci mbedd.
Kon daal yéen a ngi seen lool seen yoon di dencal Sénégalais surprise.
Waaw, en tout cas daal xam naa ni Naajo mi ngi si yoonam. En fait ñun tamit ñun ñuy ànd ak moom ñu ngi koy dooleel, ndax tey bu ñu soñoon ci suñu bëgg-bëgg, ci suñu bëgg-bëgg, ci suñu gis-gis, ci suñu xel mu rafet, parce que Naajo moo Matar Diop, su ma juumul, contrat 2 ans lañ signé woon. 2 ans yi jeexoon na bu yàgg, mais peut-être que maanaam ngor ak dignité, waaw, moom ngor ak dignité daal ak maanaam demalante bu rafet moo ko fa téye woon. Matar Diop bi téye ko téye boo xam te ni téye bu rafet la, ñun ñu fekkee ko gis ko. Kon donc bu demee ba ber daara yi boppam, te kenn ku ci nekk ñaan nga Yàlla boo jàngee ba mokkal ber sa daara bopp. Kon donc bu beree daara boppam, c'est très normal. Ah, man de wax dëgg fa neex Yàlla, gisuma problème bu am, ndax Suba Teel ak Naajo ñun ñëpp benn famille lañ.
Lan mooy problème Suba Teel ginnaaw bi ngeen fa nekkee woon? Ndax dañuy faral di gis naan genre mbir bu wala kër sax léeg-léeg dañuy gis mbir yi du yokk, waaye dañuy gis léeg-léeg Suba Teel nit ñi di wàññeeku, ay Omaro ñi ngi dem, ñeneen ak ñeneen, ñeneen ñi ngi dem. Problème Suba Teel lan la? Ci artistes yi la wala ci groupe bi la wala ci ñin fan la?
Waa, problème bi de man sama gis-gis, parce que man du ma wax lu ma wóorul, du ma wax lu ma gëmul, mais xam naa ne bu dee ki nga xamante ni moom mooy njiitu Suba Teel, muy Matar Diop Suba Teel, maa ngi koy nuyu de passage, dañuy waxtaan, dañuy déggante, suma mag ju baax la vraiment. Mais bu dee ci côté Matar, ci li ma xam bokk ci moom, parce que man du ma wax lu ma wóorul, xam naa ni moom du jaxase ay artisam, du wax ay artisam lu leen di jaxase. Mais peut-être que maanaam njaboot gi nga xam ne ñoo nekk Suba Teel, muy Ibra Naajo, di Sidi Diop, di Bass Thioung, di Sidi Ka ak ku munti doon, peut-être que kenn ku ci ne yaa ngi groupe, te groupe bu ci ne amaana am na ñoo xamante ni ñi ngi defar, mais am na ñoo xamante ni peut-être ñi ngi yàq. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci yàqkat yi, ndax yàq baaxul. Yàlla nañu Yàlla musal ci yàqkat yi. Waaw, ndax gis nga kër goo gis bu fukki nit di gas, fukki nit du suul, du baax. Yàlla nañu Yàlla musal ci yàqkat yi, hélas. Yàq baaxul, ndax gis nga ñun ay ndaw lañ nekk ci sunu yoon. Te gis nga showbiz bi dara jarul ñaaw. Barke Alxuraanu Karim, gis nga nangul hélas du tere nga nekk Talla An. Hélas nangul Talla An du tere mu nekk hélas. Yàlla nañu Yàlla may ñu yéenante lu baax di ko dund ci daraja yonante bi.
Ki nga xamante ni moo di Ibro Nadio ak Sidi Diop, ñoom ñaar seen nekkin biir Subatel, ndax gisoon nañ ñu am complicité bu doy waar seen diggante, ndax musique dafa commencé indi dara seen diggante ñoom ñaar wala?
Waaw, man de wax dëgg fa neex Yàlla, ba bi ñuy mujjee gisee, maa ngi leen gis ñoom ñëpp ñu nekk ensemble, toog di waxtaan, di kaf, di ree. Ba ci lu yàggul dara ci maa ngi gis benn vidéo bu Naajo ak Sidi Diop di bëre ba ñu dugal ko ci TikTok bi. Ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ. Sidi Diop magu Naajo la, Naajo rakku Sidi Diop la. Te gëm naa ni ñoom ñaar ñu ngi dund amitié ci entre grand frère ak petit frère. Leneen lu ci xew ci biir nag, peut-être que ñoom ñoo koy dund seen dund bopp. Ah waaw, mais man moom wax dëgg fa ne Yàlla, ah man de gisuma ci lu ñaaw. Waaw, gisuma ci lu ñaaw moom, vraiment gisuma ko ci. Waaw.
Li nga xamante ne nag aussi mooy actualité bi, xam naa ci la ñuy taxaw tuuti pour tëj ci suñu waxtaan, muy soirée bi amoon démb. Ñu gis artiste bi way ba ci yàgg daanu ci ko scène bi. Ñu bëri nag am ku ci nekk xalaat bi nga ci am ak jàngat bi nga ci am. Yow mi doon jouer artiste bi, lu waral lool?
Waaw, man de vraiment démb joué naa quatre cinq morceaux. Wàcc. Bi ma wàccee yéeg ci VIP bi, am lu mu doon lijjanti, jékki-jékki seen artiste bi daanu. Mu jaaxal ma lool nag, parce que dañoo joué Baaramundi. Bi ñu joué Baaramundi, kañ lañ joué Baaramundi? Samedi bu le passé.
Lendemain, presque sur lendemain.
Ñu far artiste bi xaw a am tuuti jagadi. Ñu mujjee annuler soirée bi. Mais démb daal vraiment man jàngat bi ma am mooy artiste na dalu, na dalu, noppalu.
Ñàkk noppalu nga gis yow.
Waaw, na noppalu, na noppalu, parce que maanaam xew na, nit ñaa ngi koy bëgg bëggee.
Mais sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Des fois nga xaw a du mooyu tuuti, nekk ci sa bopp loolu tuuti dallu. Waaw, ndax maanaam ay way daa ànd ak noppalu. Waaw, te Naajo maanaam bëgg na ay woy, bëgg way goo xam te ni heure boo ko yeewee day bëgg a way. Ndax ñun xam nañ ci moom loolu, ci moom ci loolu la yaru. Ndax Naajo bi mu nekkee xale ba tey ci ay way lay dox. Donc démb bi mu daanoo jaaxal na ñu bëri, ndax Naajo mësta def loolu soirée. C'est la première fois muy démb. Kon jaaxal nañu bëri. Ak tamit lu ñu nit ñi di wax jóge na suba teel.
Waaw.
Première soirée am.
Laa bëggoon a waxee quoi, parce que ñu bëri dafa am xalaat bu ñu ci am. Mooy dañ ko jàpp mystiquement ba mu daanu démb ci soirée bi.
Man nag jàppee mu ko mystique. Parce que li tax jàppee mu ko mystique mooy damaa yaakaar ni ñi nekk suba teel ak ñi nekk ci groupe Naajo, dama yaakaar ne kenn amu ci temps wu dem di toog naan defal ma diw lii de.
Ah, li nga wax léegi ci showbiz yow it Talla.
Waaw, non, showbiz dafa garaaw, d'accord, mais dama jàpp ni ku nekk yaa ngi ci sa yoon. Te aussi ñoom ñëpp kenn ku ci ne yaa ngi tëgg muy neex di fees.
Mais showbiz nga wax.
Waaw, showbiz moom sa waay man boog man Talla Hann man moom dootuma sacrifier sama bopp ci kenn ci showbiz. Xaritootuma kenn tamit showbiz, amatuma ci xarit. Déedéet, xaritootuma kenn. Man Talla Hann xaritootuma kenn ci showbiz. Barke Serigne Babacar Sy, muy tëggkat bi, di waykat bi, di fecckat bi, di ñëpp.
Xaritu showbiz dëgguwul.
Waa déedéet.
Amul.
Gëwuma ko.
Xaritu intérêt la.
Xaritoo intérêt la, day am lu mu bëgg ci yow, ñëw utiliser ko ci yow, bu paree dem yoonam, nekk ci boppam. Mais xaritoo showbiz dama ko tuub. Ku ma ci séqal nag jàmm dinañ ko séq dund ko. Mais képp koo xamante ni woote nga leneen su ma diggante yow, jàppal ni ma ne yow dañ koy dund. Waaw, mais nag xaritoo moom hélas, maanaam yow sax xaritootuma ak yow. Waaw.
Nangul naa la ko.
Xaritoo, waaw, xaritootuma ak yow. Xaritoo moom showbiz, parce que dama cee jëlee ay jàngat, am ci ay leçons, nekk ci gis lu bëri. Parce que man ci sama xalaat bu rafet damaa jàppale ñu bëri. Ginnaaw Yàlla yonent bi, ndax Yàllaay jàppale ñëpp, mais Yàlla dafa maa booleeg ay ñoo xam te ni tënk leen ba ñëw ba ci man, ma teg ci ñoom loxo, am lu ma def ci ñoom tuuti, defuma ci ñoom dara nag. Ndax kenn ku ci ne rek bi ngay ñëw am nga sa xam-xam, yaa ngi joué muy neex, yaa ngi way, ñii ngi fecc, ñii ngi tëgg. Mais bu dee benn point bu ndaw sax am na lu ma ci xaw a yokk. Mais man dama seetlu saa bu ma defalee nit lu baax rek, après dama ciy jëlee loo xam te ni du ma neex. Moo tax xaritoo showbiz moom bàyyi naa ko. Ba xaritoo ak sacrifier sama bopp ci waykat wala fecckat wala taasukat, bàyyi naa ko. Liggéey fay ñibbi, ku ne dem. Point barre.
Mais ci mystique bi moom bi nga ne tey gëmoo ko moom, mais ñu bëri nag moom lañ jàpp ne moom lañ def sa poulain.
Bu dee mystique la de, man de ki ko def damaa jàpp ni daa am temps rek. Parce que ña am temps mënta weesu man ma dem toog ci sëriñ jox ko maanaam 500 yoo xam te ne leer na ma ne mënoon naa cee jënd benn ginaan ñu ñoñol ma ko sama kër, ma invité El Hadj. Ma dem toog ci sëriñ bi di ko jox 500 naan ko defal ma lii El Hadj, bu mu téyetu micro wala bu mu waxati. Soxor mënta weesu loolu. Yàlla nañu Yàlla musal ci soxor. Baaxul. Feebar la. Ndongoloo sax way na ko. Nee na soxor mooy feebar. Parce que gis El Hadj mu yor micro bii di sol lu rafet, takk veeram yu rafet yi, macha Allah, nga koy gis ni El Hadj mii bëgguma ko. Mais loolu mooy lan? Te am na de.
Mi ngi daw ci réew mi.
Am na de. Ba ci seen milieu bi ngeen nekk ak sunu milieu ak ñëpp. Da ngay gis El Hadj mu ñu commencé di toog ak ay kilifa, parce que man dama lay suivre. Des fois ma suivre la nga toog ak kilifa boo xamante ne nga décroché kilifa boo xamante ni yombul décroché. Barke Serigne Babacar Sy. Te bu ma ko gisee damay kontaan parce que sama fierté la. Parce que parcelle laa dëkk te parcelle waa nga. Kon donc tey su ma gisee El Hadj toog ak benn yenn tet yi, sama mbégte la. Vraiment moo tax xam nga Yàlla nañu Yàlla musal ci soxor daal. Soxor baaxul. Man Naajo démb bi mu daanoo soirée damaa tiit. Parce que li ma tiital mooy Naajo démb ba premièrement jooy na soirée. Lu Naajo musul def. Bi ma dalee tëggal Naajo ba tey, démb laa koy doog a gis mu jooy soirée. Deuxièmement, Naajo jekki-jekki daanu ci kaw chaîne bi. Affaire boobu marqué na ma, nekk na lu yéeme daal loo xam te ni sa waay Yàlla nañu Yàlla may ñu gën a dëgëraat, gën a wéraat, te xamante ni ne jamono jarul yenn yi.
Mais lan ngay dalalee fansu ñi nga xamante ne aussi ñoo di supporter rek ak fans yi ci état wu ki nga xamante ne moo di Naajo, ci nu mu def instant?
Man de wax dëgg fa ne Yàlla, démb gis naa changement bu garaaw ci soirée bi. Parce que soirée Naajo da daan fees, daan def guichet fermé muy fees dell. Soirée Naajo da daan fees dell. Mais démb li ma gis ci doomu aadama, man démb laa koy doog a gis soirée Naajo. Démb laay doog a gis nit ñu toll noonu.
Naajo guichet fermé moom yëfam la. Parce que bërki démb lañ toj baaraam mu ni dafa guichet fermé. War a tëggaat. Biñ ne ko bi korité gi, pas tabaski, korité bi rek. Biñ ne bi ñu koor gi, biñ ne koor gi des na 2 xaw ma 3 jours. Tegle nañ 2 jours yoo xam ne dañ koo tëgg. Dañoo tëgg samedi, tëgg di lundi, donc dañoo tëgg dimanche, tëgg lundi. Te ñaari jours yëpp daa fees, guichet fermé. Kon donc naajo démb ni mu def five, man gëm naa ni daal sénégalais yi daal ñu ngi sot. Waaw, sénégalais dañu mën sot. Man waaw, loolu moom neex nañ ma ci côté boobu. Sénégalais dañoo solidaire, dañoo solidarité. Waaw, bëgguñu kuy tuutal doomu aadama quoi. Booy tuutal doomu aadama, dañ lay wan ni ñun mën nañ la ko mën nañ ko dooleel.
Surtout à Parcelles.
Waaw, te ñu ngi koy dooleel, ñu ngi koy dooleel.
Macha Allah.
Waaw.
Yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu, Mame Ali, ci waxtaan bi nga xamante ne aussi seqoon nañu ko ak suñu frère Talla Hann. Ni ma koy waxee rek, ci ñun mbaax googu Yàlla dafa def ñun ñu yàgg ko dund ak mama. Kër gi ñu ñëw tey suñu kër la, fii la ñu defee suñu xale, fii la ñu defee lépp. Kon bu ñu fi ñëwaatee tey toog ak ñoom ci jotaay yu mel nii, mbégte lay doon ci ñun, waaye di ci kontaan bu baax a baax a baax. Xam naa ni temps bi moo ñu xaw a xoj rek, te añ bi pare na. Nañu tàggatoo.
Te comme dañuy def yëfi géwal, man daal li may waxaat mooy nañu tey ci showbiz bi te def ndànk, te bañ di topp xaalis bi ba ñuy waxloo yenn kàddu yoo xamante ne dañ ñuy xeeb.
Waaw.
Ndax am na yenn kàddu yoo xamante ni soo koy wax dañ lay xeeb. Waaw, alal bu mu ñu jaral ñuy jaay suñu ngor. Waaw, damaa mës a déglu ndongolo mu wax ko ne am am du ma tax a soppeeku, géwal laay doon. Am na ñoo xamante ne bu ñu amee rek bew. Yal nañu Yàlla musal ci teel a bew. Waaw, te Yàlla defal ñu jàmm, loolu ñu sutura, loolu ñu xéewal. Site bi muy Sénégal Buzz, Yàlla na dem ba raw TFM, ndax xam naa ne bu ko rawee rek incha Allah dina neex, ndax yow amoo kenn xaar ma Yàlla. Macha Allah, laf cat di ñaan Sénégal jàmm ak sutura, xéewal, di ñaan jàmm ju bari. Waaw, di bëggee su moom doomu ndey maam Ali moom nga xamante ni dëkkandoo naag moom 21, muy nit ku baax, di ko siyaar. Yàlla na dem ba raw caméraman yëpp ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa daal. Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg, maam Ali. Yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci waxtaan bi nga xamante ne seqoon nañ ko ak yéen. Di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.